Photo.
Jet baa dem Chine.
Kii na mi ngi escale Grèce di def plein.
Waaw, dégg naa.
Jet bi moo demaat.
Moo dem.
Waaye usumi xaar fi ñu kokkali kon lii de mooy maa tey, je m'en fous de ça.
Jet privé bi, jet bi
Ba Chine.
Jet bi Ba Chine.
demoon Kaolack moo dem ba Chine.
Waaye nag c'est que nag Omar.
Mais nag
Usu bu jëlu jet, usu fan lay escale, fan lay wàcc? Dakar, Chine.
Vol normal bi nga war a escale Paris.
Waaw, mais attention aussi, le pays bi tamit yii aussi réew mi.
Ba Belgique.
Sécurisé de.
Waaw, mais waaw, mais attends, mais réew mi tamit
Ah, faut le sécuriser nag yéen tamit.
Usu jël risque.
Mais réew mi tamit antenne lii, ah, antenne lii financièrement.
Omar. Omar, xanaa nag Omar war nga am sécuriser sa premier ministre.
Mais nag gis nga.
Omar, vol, Omar, vol.
Commercial.
Vol commercial yi Paris lay escale.
Mais il est le premier ministre du Sénégal.
Daa Paris escale de.
Bu escale Paris nga war a wàcc terminal.
Ah, mais il est le premier ministre
Oh, waaw, ak jàkkaarloog, oh là là.
War a jéggi.
Ba pare Roissy la nar a wàcc.
Waaw.
Kii wàccul Orly.
Wàcc wóorul.
Wàccul sud, wàccul nord, kii Roissy direct. Non, kii direct moo ko arrangé.
Mu def direct rek ñëwaat.
Kii mënta jël ko kii.
Waaw, mais loolu aussi.
Te Chine daa sori.
Waaw, ñun tamit dañuy gën di jeex, di gën a xiif, di mar.
Ah, man xam naa sama café bi sax.
Mais non,
waaye aussi ci mambay bi dama sonn man.
Xam nga dafa am benn affaire bu ñun ñu war a réfléchir ci rabat d'arrêt bi.
Café bi neex na de.
Dafa dugal rabat d'arrêt.
Waaw, def la.
Mais mi ngi signalé candidature am.
Ah, Omar Faye, dama lay bëgg ba kañ?
Pour les élections présidentielles à venir.
I
Mais on est en 2025.
Waaw, mais loolu laa la wax. Mais il se prépare.
Waaw, il se prépare. Dëkk bi wóoratul. Omar àgg na.
2025.
Omar.
Waaw, mais il se prépare.
En tant que premier ministre.
C'est-à-dire non, mais tous les actes posés.
warul dem ci ay xalaat ay candidats.
Non, mais yow tamit.
Xam nga.
Waaw, yow tamit.
Non, bàyyi na Omar àgg na, Omar ñëw.
Mais tous les actes posés par le premier ministre, c'est de se préparer.
Men. Dëgg la, gëm naa li nga wax nag, c'est vrai ah.
Tey position bi mu nekk nii.
Mooy lan?
Qui est le président?
Moom la.
C'est qui est le président? Dinañ ne Bassirou Diomaye Faye. Mais qui est devant?
Moom la.
Moom.
Ouais.
Donc légitimité am boobu lay jéem a conserver ci fu mu mënti nekk. Loolu moo dugal sax Moustapha Diakhaté bi muy wax ne président moo war a jiitu, ngeen topp ci ginnaaw.
Dëgg la.
Loolu lay expliquer.
Dëgg la.
Ne légitimité politique boobu na ko ut ci Pastef. Mais l'état, c'est l'état. Mais moom, à tout moment, il faut toujours être devant.
C'est plus fort que lui.
Waaw, même ses voyages, le président était en Chine.
Waaw, daaw heure.
Mais tey ni nga koy déggee bu Sonko, déggoo ko woon bu président.
Déedéet, dégg mais aussi mais président baa ngi Abuja de, kan moo ko faale?
Waaw.
Xoromalu ko.
Côte d'Ivoire bi ak
Réseau bi yëpp, xoolal réseau yëpp ak pastel yëpp.
Ci ñoom lañ Ñu ngi ci, waaw, ci moom lañ nekk, newuñu ci président.
ci benn usul.
Alors qu'il a été reçu que par un simple gouverneur.
Waaw, léegi maintenant lépp lu ko nar a yàqal,
Waaw, muy lan? Waaw.
Da ci teel a jóg.
Anticiper.
Anticiper ko.
Dëgg la.
Moo tax mu remit législative bi, même acte yi muy posé sax raye Diomaye président.
Waaw, dëgg la.
Diomaye, coalition Diomaye 2024. Moom da ko éliminé. Mais Diomaye indiwaat na ko ci kii bi, ci dialogue bi. Aïda Mbodj, au nom de quoi la wax?
Diomaye président.
Ay, on demande Diomaye.
Waaw, donc ku nekk yaa ngi préparé sa appareil politique.
Et
Maintenant.
Déedéet.
Waaw.
Omar, tu penses que kon buñ ca yeggee, Diomaye day nekk candidat, Sonko nekk candidat?
Déedéet.
Non, ku nekk yaa ngi bàyyi.
Voilà.
Ku nekk yaa ngi téye, yaa ngi bàyyi sa benn kii. Yaa ngi da nga sànni, da nga dugal tànk, téye benn tànk.
Tu vois.
Sonko def na ko même à l'Assemblée nationale. Bul fàtte ne il n'a pas démissionné, il a suspendu.
Absolument.
Mais Oussou mi teg xel la ah. Oussou muus nag. Nandite la.
Léegi nag maintenant lépp lu ko jéem a yàqal, Mu anticiper ko, mooy indi les identités remarquables de l'ancien régime, le régime de Macky Sall, mu leen di reye.
Waaw, mu anticiper ko. Faagaagal ko.
Waaw, da leen di wàññi nii.
Benn par benn.
Ñi ko ci gën a xam.
Waaw.
Dëgg la. Waaw, ñu ci gën a xam.
Waaw.
Merci Soya.
Ñi ko ci gën a xam lay fi mu toll nii.
Ñu gën a xam. Dëgg la.
Amul benn légitimiste bu nekk Pastef boo yaakaar gis ko mu nekk au devant.
Amul.
Demal Assemblée nationale.
Dëgg la. Dëgg la.
Ña fa nekk yëpp xamoo leen, ba ci maire yi.
Dëgg la.
Waaw, dëgg la.
C'est que réew mi doo gis ko xamante ni na fal nañ ko, nit ñi xam ko.
Non, yaa xam.
Amul, doo ko gis.
Sama bos a ngi.
Xoolal rek seen mairie yeeg seen direction yeeg seen yëpp, kuñ ci fal da nga naan kookal la.
benn
Dëgg la.
Tu sais, Omar, c'est le seul parti politique boo xamante ni jéemul lijjanti sax base.
Waaw, non, moo tax loolu xoolal.
Les responsables de localité de zone
Amuñu ko.
Waaw.
yooyu.
C'est-à-dire que ñoom, moo tax xooluñu, c'est-à-dire que Ñoo pour te dire une chose.
Ñoo lay intéressé.
Donc aujourd'hui il donne raison ña ma doon xas, juge yi ñu ma doon xas. Moom Sonko jox na leen dëgg déjà sur l'affaire Mame Mbaye Niang.
Waaw, ñoom. Comment ça?
Que il a diffamé.
Merci, parce que.
Amul élément nouveau.
Déedéet.
Ah si.
Non, am noonu dëgg la.
Donc dëggal na.
Ah oui.
Dëggal na affaire bi léegi. Parce que bu amoon élément nouveau ak posture bi mu nekk, loolu lay teg.
Moom lay teg ci
Ça veut dire que donc la mu waxoon ne am na ko, amu ko.
Mais li preuve la.
Waaw, preuve la maintenant.
Li preuve la que
Waaw, aveu la.
La mu
Aveu la.
Waaw kay la.
waxoon naan indi nañ ma rapport bi sama table.
mi ngi nii. Waaw, mooy amul.
Pàccali
Parce que bu ko amoon day nekk un élément nouveau bu muy dugal ci dossier bi, Mame Mbaye Niang yàqu.
Usu pàccal
Léegi Mame Mbaye Niang nag, bu ko neexee.
Bonde.
Bu ko neexee wëndeelu.
Bu ko neexee taxawaalu.
Bu ko neexee taxawaalu.
Bu ko neexee tambaambaalu.
Parce que y a jamais, parce que effectivement y a jamais eu de rapport.
Ndax nag
Donc Man mii nga xamante ni ne démb ak barki démb nee naa yow Mame Mbaye Niang yaa lekk suñu xaalis. Maa ngi jéggalu.
Milliards.
Mame Mbaye, baal ñu àq.
Baal ñu àq léegi.
Mame Mbaye, sàccoo.
Waaw, sàccoo, defoo dara.
Fenoo. Defoo dara.
Man def naa ko, wax naa Mame Mbaye ne suñu 29 milliards dafa lekk, wax naa ko.
Man Man nee naa, man wax naa ko en direct, nee naa Mame Mbaye.
Donc aujourd'hui il a eu raison sur nous tous.
Man mii nga xamante ne
Man wax naa ko.
Waaw, wax naa ko.
Mii nga xam man sama xarit la.
Man du sama xarit.
Man sama xarit la.
Man sekkuma ak moom dara, du sama xarit.
Moment boobu fekk maa ngi jàppale Khalifa Sall. Mame Mbaye, man maa ko tuddee Mbaye Prodac.
Yaa ko tuddee Mbaye Prodac.
Man mi ma ko tuddee Mbaye Prodac. Chaque jour, chaque jour, chaque jour dañ ciy wax. Chaque jour mu ne leen kii nii moo ma tuddee Mbaye Prodac, te pourtant sama xarit On est tous les jours ensemble.
Xam nga donc Donc xam nga tooñ Xam nga tooñ mooy tooñ.
Waaw. Mais tooñ la, ah, c'est vrai.
Tooñ.
Mooy léegi mooy sànq li nga wax.
Daa tooñ Mame Mbaye.
Di ñàkk bañ a wax dëgg.
C'est grave.
Daf ko
Ci li mu mën a créer comme conséquence.
Exactement.
Kii dem na ba benn moment ñun ñëpp ñu tuddee ko Mbaye Prodac.
Ñun ñëpp da ko tooñ.
Te tey ki nga xamante nii ne moo waxoon, moo def aveu.
Ne
Ne xoolal leen ma.
Waaw.
D'abord la ma wax du lii laa waxoon. Mais xoolal leen ma, est-ce que nañ ko jaarale baax na. Ça veut dire que yow donc la nga waxoon ne am nga ko, amoo ko.
Yow Ndax moom fond bi intéressé wu ko.
Te ñun loolu rek moo ñu amal importance.
Mooy kon fond bi dëgg la.
Ñun fond moo ñu amal importance.
Moom fond bi ko intéressé.
Aïssatou.
Moom fond bi moo ko intéressé.
Aïssatou, il faut que Sénégalais yi comprendre benn affaire. Avec ce projet de rabat d'arrêt là, Ousmane Sonko bàyyi na Mame Mbaye, diffamé tul Mame Mbaye. Léegi Cour suprême la bëgg a diffamer.
Waaw, ñoom
Parce que li mu leen di jiiñ mooy que ni ngeen ma àttee jaarul yoon.
Donc Donc il s'attaque à la justice.
Mooy li mu yàgg wax. Directement à la justice, comme d'habitude.
Mame Mbaye Niang.
Ka Mame
Waaw, léegi Mame Mbaye Niang doit être indemnisé. Il doit être indemnisé.
Wax nga dëgg.
Nañ ko indemniser.
Mais moo gën parce que ni tooñ la nag quand Tooñ ñaari yoon.
Parce que tooñ na. Te tooñ na, tooñ nañ ko. Ñun ñi ko doon wax démb barki
Yàq deram.
Ah ouais, tooñ nañ ko
yàq deram. Te xamoo aussi politiquement et électoralement.
Lu mu ko
Mais lan la ko jural?
Waaw.
Lan la ko jural? Lii ay dommage dafa war a ñëw.
Parce que Mame Mbaye nekk na fi candidat
Waaw, mais
À la mairie de Dakar.
Dakar.
Waaw, donc ñun ci dëgg la ñu nekk.
Dëgg la.
Moom la Karim Xrum Xax di la wax.
Waaw.
Maa ngi jéggalu. Te jéggalu bi dafa am fu ñu koy teg.
Muy fan?
Ci la am di waxaa taxawetee. Da ça fait revenir am di fay.
Waaw, ñëwal.
Am di Moussa nee na man day bu kenn dootuma waxati.
Damay dégg. Damay gis.
Ba ma gëm.
Ba ma gëm.
Waaw.
Damay gis.
Te man ak Aïssa toog nañ lu melaan ba tàyyi ne def leen attention.
Chaque jour.
Bàyyi leen di gëm nit ci wax kese. Ndax li ñu dund.
Wax rek ñu ko Wax rek.
Suñu parcours bi ñu am. Mayatuñu maintenant nit di ñu wax rek.
Ñu gëm.
Moom la am di indiwaat. Donc jaraw lakk Public SN, jaraw lakk raaw na. Parce que lépp lu ñuy wax rek waxoon nañ ko.
Waxoon nañ ko fii, yàgg nañ ko fi wax.
Te képp ko xamante ni aussi xam nañ ne lañ la waxal du dëgg.
Dinañu ñëw fii.
Buñ ñëw fii raaw na bi dinañ ko wax Sénégalais yi.
Waaw, mu leer.
Ba ñu xam.
Waaw.
Sénégalais yi nag tey li ñu mën a tënk ci round up ci affaire Mame Mbaye Niang.
Waaw, muy.
Mooy Mame Mbaye Niang nekkate lañ ko doon waxal yépp.
Dara du ci dëgg.
Ousmane Sonko confirmé na à travers rabat d'arrêt que moom waxul ko dara.
Ne Ne waxul Waxul ko dara.
Diffamé ko.
Dafa meew ko. Moom moo Moom Ousmane moo tooñ Mame Mbaye.
Ndax waaw.
Et xam nga li ci gën a grave dans cette histoire mooy
Moom ni nga waxee mu ne Oumar Faye bëgg naa la.
Waaw kay jéem.
Aussi puissant
Oumar Faye sama xol set.
Waaw kay, waaw.
premier ministre de la République qui dispose des services de renseignement, qui dispose des services de finance, coiffé ministère des finances, coiffé
Waaw, qui ose, qui ose.
Tout.
Tout corps de contrôle yëpp nga coiffé leen. Nga ni da nga doon wax rapport ñu la ciy tëj, rapport baa ngi nii nga yore ko sa kaw table. Li gën a jekk mooy nga demander la réouverture du procès pour élément nouveau.
Waaw yow sax yow boobu dafa neex, nee na yow ministre de la justice. Tu es politique, man maa la fi teg.
Waaw.
Yow boobu gën a neex.
Waa léegi yow doo génne.
Yow avocat, waaye yow ministre bi nekk Yow kooku yow kay jarul rabat d'arrêt.
Waa léegi doo génne. Léegi looy rabat d'arrêt? Waa léegi looy rabat d'arrêt?
Yow indi lu bees rek.
Mais j'espère que la justice aussi.
On est dans C'est parce que on est dans un pays comme le Sénégal.
Mais loolu
Waaw, mais nag Omar
Moo tax
mel ni mën a
Omar nag lu ne
Mais heure bi ñun Sénégalais yëpp fee la ñu waroon taxaw aéroport xaar Mame Mbaye ñëw.
Oui, mais nag lu ne am na fu muy yem ah.
Lu ne am na fu muy yem aussi.
Te dina fa yem.
Et j'espère que ni cette justice là.
Oui, non, franchement.
Il faut que nag mu xam ni.
Ah, mais justice il faut
lu ne lu ne am na fu muy yem.
Waaw, non, Waaw.
Lu ne am na fu muy yem nag quoi.
Fu ñuy jeexalee ci gis nga régie léegi xale yi ñu yemale nee na kii troisième thème. Mais fu ñuy jeexalee si Mame Mbaye bi. Mooy def naa lu ñu wax yëpp Oumar Faye moo ko tënk. Soya lu ma fay wax mooy man sax gisee ma ko noonu, mais li ma fay wax mooy dëgg. Ndax nee na wax dëgg fa Yàlla, Oussou mi taxaw sosal gor publiquement, yàqal ko loo xamante ne nii. Mame Mbaye dafa demoon justice donc ndax justice moo fi sës. Waaye lu Oussou yàqal Mame Mbaye, Mame Mbaye mënu koo. Régie, seetal leen ma si machine bi, yónnee woon naa leen benn vaaru Aliou Sall. Waaw, gënal ma ko bu pare nga dugal ma ko. Aliou Sall. Bu pare nga dugal ma ko. Aliou Sall. Fii la wax. Régie, seetal leen ma ko. Fii la Aliou Sall wax, ndax Aliou Sall ak Mame Mbaye ñoo nuroo. Fii la Aliou Sall wax, te jamono jooju Macky Sall ma fi nekkoon. Barki dem la lañ ma ko yónnee. Mu ni Aliou Sall daal di doon ne kii ni mu yàqee seen der, daan na ñoom ay sàcc lañu. Ne bu gañee nguur gi 2020, Aliou Sall ma wax la def naa 2023 la xaw ma 2022. 2 heures la ko doon waxee, te comme par hasard grand Babacar Dione moo ko doon interviewé. Ak Momar Diong sama grand, ma koy nuyu, Momar Diong mi nekk léegi DG APS. Ñoo ko doon interviewé. Aliou Sall ne Ousmane Sonko de nee na bu ñëwee 2024 ah. Te ko
Nga ñëw na Géejawaay. Nee na 2024 daf may dugal ci kaso gi.
Yow ak Lat Diop.
Man ak Lat Diop, parce que nga ñëw na Géejawaay. Nee na 2024 daf may dugal ci kaso gi.
Yow ak Lat Diop.
Man ak Lat Diop, parce que ñun ñaar ñëpp ay sàcc lañu. D'abord mu ngi mel ni moom kaso gi, maanaam moom ci philosophie politique am, bu nekkee président de la République mooy jël ku ko neex yóbbu ko ci kaso. Loolu ça résume rek lan mooy état d'esprit am ak lan mooy ngëm-ngëmam ci wàllu démocratie. Premièrement, mais man wax ji naqariw ma. Li ma naqari mooy ñi koy may occasion boobu. Mënuma comprendre Malick Gakou, nga xam malgré li may wax ni yëpp dama am estime ci moom, muy may occasion Ousmane Sonko muy ñëw ba biir Guédiawaye, parce que au-delà de nos divergences am na lu ñu bokk Guédiawaye, di proférer wax yu mel noonu di ko jëmale ci ñun. Li ma jaaxal mooy ñu mel ni ay Khalifa Sall, nga xam ak loo leen mënti reprocher, quand même am na ay valeurs yu ñu gëm. Naka la ñu mën a àndee ak ku mel ni Ousmane Sonko? Man loolu ça m'inquiète ci classe politique boobu. Nit koo xam ne du wax dëgg, je parle de Ousmane Sonko. Du def dëgg, amul xam-xam.
Ah oui.
Saa yu waxee ci wàllu politique wala wàllu économie, bêtise lay wax. Bu ci mujj mooy bi mu wax Ziguinchor ne nañ créer monnaie Ziguinchor. Waxuma sax loolu, li muy xàjjale population yi ci région boo xam dafa sensible, mais bêtise économique la, ngeen baal ma ci moo bi. Amul xam-xam.
Lii Oussoo ko waxoon, Aliou Sall wax ko, te lii c'est une prophétie presque. Ndax lu ne, ndax Aliou Sall dafa ne Oussou wax na fi lu ne te mosu fa wax lu baax nag. Yàq na gor su ne, sosol na ku ne, moom borom pastel bu mag bii sosol na ku ne, yàq na gor su ne, tuumaal na ku ne. Aliou Sall mii ñun ñu Sénégal dañ ko amel àq, ndax Oussou moo taxaw vilipender ko, yàq ko partout, yàqat caxatee caxat caxatee ko ba pare dem ba Géejawaay seen feef daa ne bu faloo 2024 moom la Aliou Sall mii ak Lat Diop mële prison lañ jëm, ndax ay sàcc lañu. Xale yi commencé di ko fu Aliou Sall génn ñu ne ko sunu 400 000, sunu 400 000. Géejawaay nga ne du jooy la fa Aliou Sall def mooy li magam def fii Sénégal. Benn maire musul def Géejawaay li fa Aliou Sall def.
Waaye ki fa nekk nii maire mënul arrosé sax fleur yi fa.
Waaw. Benn maire mësta def Géejawaay li fa Aliou Sall def.
Arrosé
fii Sénégal gii li am di xaw ma lan Moustapha moom wax, à part Ablaye Wade, Macky Sall mooy le meilleur président que le Sénégal ait jamais eu. Oussou mi caxat caxatee leen, yàq leen, détourné mayin goos yi ba goos yi fu ñu tourné yàq ko ba jël ko teg ko.
Bañ ko tegee nag ci boppam la ne, ndax nekk ci boppam mooy ba tey maa ngi tënk rek. Ndax te tout le temps bu ne jeeg bi day tënk, pëtëxlu, bërëxal, joxe wàllam ci xew mi. Usu bam faloo ba tey ci boppam la ne, nekk ci boppam. Omar wax na sànq lu garaaw, dane ñoom moom ak indo bi fi mu ne ku nekk ñi nga def chat et souris, kuy chat bi ak kuy souris na ñun xamuñu ko, intéressé suñu yoon nekku si. Léegi xam nga indo bi moom waxagul, waaye kii nga xam ndax indo bi moom am na bu moom mën na jël temps moom, ndax indo bi dañ kaa fal fii ba 5 ans. Mais kii aussi mi nga xam dañ kaa nommé te day ñëw, ndax thématique yi dañoo ñu ngi ci. Kii nga xam dañ kaa nommé aussi mi ñu nommé, boo gisee nu muy accéléré xew mi ba mu toogee ba tey, salaamaaleykum, maa ngi saam sànni na juge vengeance, daal di rëkkal boppam non lieu ci amnistie bi. Mu ñëwaat bii na nga xam ne bii mooy dàllinkoor bi bu ko nar a tere bu ko, ndax mi ngi bëgg a nekk candidat 2029.
Te loolu rek lay liggéey nag.
Liggéeyul leneen, waaye xam nga ne lu mu fàtte bu weesoo ndogalu Yàlla jox ma loxo, dafa fàtte tamit ne indo bee nga xam ne fi ñu toll nii mos na neexation pouvoir. Xam nga xeebaate baaxut. Xaar rek ma ñëw sooyaa. Xam nga xeebaate bi mooy lan? Mooy fi mu ne waaw sooyaa foofu di nga ci am njuum nag. Xaaral rek, xaaral, xaaral ma.
Moo ko wax di.
Waaw, xaaral ma, waaw sooyaa. Nit lu est-ce que nit lu muy wax yëpp mooy dëgg ak lu est-ce que lépp lu muy wax mooy li muy def?
Jëf.
Waaye lu mën a am mooy voilà, mooy lu mën a am mooy moom usu ñaar la fàtte. Xam nga, xaaral, xaaral ma ñëw sooyaa. Xam nga lu gaaw lu usu di fàtte, Amadou Ba def na lu ne pour nekk candidat, pour nekk président. Rey na boppam, lu ne def na ko, créé na lu ne ba nekk candidat. Xëy na maa mënam yi ne ko yaay nekk président. Ana Amadou? Kenn déggatu ko. Nee na pat. Te man gëm naa ne Amadou Ba moom jël na retraite politique, c'est fini pour lui. Amadou Ba, nouvelle responsabilité, nouvelle retraite. Waaw, moom.
Ay moom ñoom Thierno Alassane la moom.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam, égal nouvelle retraite. Moom Amadou Ba moom néo retraité de la politique moom, c'est fini pour lui, jeex na. Léegi boobu xam nga benn Macky Sall ngi nii, il a tout fait, waaye dama mu ne ba ñu man ma nee ko imposé ko ne ko gëmloo ko.
Il a tout fait pour su bokk.
Voilà, léegi ñu won ko ne munoo nekk ba mu dem, il s'est résigné. Pour notre plus grand malheur, léegi lañ ko doog a xam nekkut. Waaye léegi usu bi nga xam ne ba mu toogee ba tey ba mu ne salaamaaleykum toog, ndax usu du am jàmm. Nee naa usu tey jii Yàlla na yéex bu ko Yàlla jëloon na ko coppet sànni ko àjjana, danaa ko Yàlla s'il vous plaît may ma tuuti.
Bëgguma.
Bëgguma, foog ma dégg monsieur le président de la République. Xam nga sànq yaa ngi wax traumatisme am benn ci aji traumatisme kii poli usu laay waxal nag. Borom pastel yu mag yi.
Ci pouvoir.
Kii polytraumatisé la bu weesoo aji ba ak bët yi ko Sénégalais yi du xoole, bët yi ko mbokk yi du xoolee, xale yi di ko vaar bés bu Yàlla sàkk. Waaye bi ko gën a naqari boo xam ne nii mënut a xol bi mënut a neex Mooy monsieur le président de la République bi nga xam ne foo indo bee moo ko yor.
Mooy nguur gi.
Xam nga boobu lu koy symboliser mooy lan?
Muy.
Daa ñëw défilé ba toog.
Kee.
Waa ji ñëw ñu rëkkal ko jung-jung bi.
Moom mu toog.
Yéegal ko ci oto bi mu def revue des troupes. Gis nga grand. Loo ne yow yaay njiitu réew mi te defoo loolu nekkoon njiitu.
Léegi beneen bu gën a rëy bi Duudu xam nga boobu benn bu gën a rëy bi mooy tapis rouge ba. Man usu rek laa xam, usu moom bala maa dee naa bind livre ci moom. Tapis rouge ba indo bi yéeg, usu yéeg, gars yi sar xol ko na ko wàccal, waroo yéeg ndax yow kenn falu la.
Mu ne damay yéeg par
Mu ne dama yéeg par force, xol bi dagg tey usu.
Nee na yéen seen xol yéen.
Seen xol de, alors que moom la xolam dagg.
Ndax wóor na ko ne mi ngi dox waaye ci ay xal lay dox.
Ci ay xal lay dox ba pare ka mu àndal nga xam ne ka mu àndal musul ñaan Yàlla toog fa, Yàlla na ko hey ñëwal.
Nee na wàccul.
Moomu ñëw bëgg ñu ne ko wàccal, Sénégal yëpp jóg na ko Usu wàccal.
Mu ne wàccu ma.
Mu ne wàccu ma.
Maa bañ.
Maa bañ, damay taxaw. Loolu xol bi dagg. Usu moom toogee ba tey moo téye réew mi, moo téye moom, moo téye sunu noyyi, moo téye sunu ruu.
Économie bi.
Waaye terewul Lépp moo ko téye, mais terewul xol ba seddul ndax déggul monsieur le président de la République.
Mais lii ñuy def nii.
Ba mu toogee ba tey mi ngi ci président. Mais xam nga lu garaaw, yëfu Mame Mbaye bii nga xam ne togg na ko ca togg yu njëkk ya. Rabat d'arrêt bi déjà li tooyaa wax sànq, foofu laa bëgg a jeexalee. Usu portewul plainte Mame Mbaye, utul rabat d'arrêt ci Mame Mbaye. Li sooyaa wax, bu ko bëggoon, bu doon mi ngi ci dëgg, bu doon bëgg na setal boppam, dugg ci histoire par la bonne porte, day dem ak fenloo ñu ñun ñii. Te su ko mën a fenloo gor la, mën a ko mën a fenloo mag la.
Bu téewee rek.
Bu usu mu téye.
Tey dëgg.
Ferosam day feeñ, sadikam feeñ.
Non, mooy côté.
Usu rek bu téye woon, maa la ko wax.
Tapet.
Usu waaw.
Bi ñuy nekk xale. Mais Duudu mi mës na xeex kenn, xam nga Duudu côté deewaale lay côté.
Waaw.
Duudu mi bu la côté nii, côté deewaale.
Man xam naa côté na, mos naa foog ma kott ma.
Te côté deewaale tapet moo koy def.
Waaw.
Bu xësee ba na kuruj tee.
Tey nga dee.
Tant que amul ñu atte, du bàyyi.
Du la bàyyi.
Day tee, bàyyil jàmbur mu tee rek.
Loolu kii moom ma ko mosal, ndax mos na maa xaw a xottaale kottaale tuuti. Man mu Duudu mu naa ma ne ko xeeb nga sa doole, yaa ngi may rey te borom njaboot laa. Deseere mu deseere. Kon kii usu bi nga xam ñëpp xam nañu ragal la, yëf ragal rek lay def. Usu tey jii bu téye woon dara ci Mame Mbaye ak nii mu toogooy nii xote ba pare soya, xam nga li garaaw moo tax nee naa la ñun Yàlla suñu borom moo bëgg Sénégal. Xam lu ñu defal Sénégal, waaye Yàlla dañoo bëgg, ndax Yàlla suñu borom bi usu mu nekkoon opposition.
Monnaie locale bi mu waxoon.
C'est que monnaie locale lay bañ a dégg.
Ba Ziguinchor. Mais Ziguinchor gars yi gëm ne.
Sonko yàgg nañoo fowee.
Mais xam nga ñii tamit yàgg nañ wax.
Waaw, mais Sonko yàgg nañu fowee.
Xam nga sànq.
Mais nag Omar.
Non grand.
Waaw, xaar xaar mu jeexal.
Sànq da nga def erreur de communication.
Ah. Soo yaa ngi attaqué.
Waaw, non, dafa def erreur. Erreur boobu man dama ko def. Ñëpp def ko.
Man def ma ko, xaw ma lan la, waaye def.
Mooy ban?
Xam nga grand bi dafa wax sànq ci introduction
Mu ni?
Mu ne les gens de Macky Sall n'ont pas assez communiqué.
Dëgg la, dëgg la.
Ba mensonge bi jóg. Gagné leen.
Waaw.
Non, ils ont communiqué, mais ba ñuy wax ñun jéppi nañ leen ba duñ leen dégg.
Dëgg la nag.
Yóbbu nañu ci niveau de jéppité.
Waaw kañ.
Bu garaaw.
Dañ leen Maanaam xam nga lii Aliou Sall waxu ko léegi.
Ba déglootuñu.
C'est vrai.
Yàgg na.
Mais man am na benn instant boo xam Aliou Sall bu doon wax lii du ma ko déglu.
Si wax Doo ko déglu.
C'est-à-dire boo ko annoncé Waaw kañ boo ko defee si affiche du ma seetaan, mais koo seetaanu doo ko déglu.
C'est-à-dire ni nga ko dégloo tey nii. C'est vrai.
Xam nga moo dal femme bi, ministre commerce ministre du commerce bi blanchir Mansour Faye.
Dégg nga kon ñun Waaw.
Ba mu naan dafa am période boo xamante ni su ma waxoon kenn du ma déglu.
Kenn du ma déglu.
Waaw kañ.
Effectivement.
Assome Diatta.
Assome Diatta.
Mooy
Waaw, parce que gis nga instant boobu, gis nga foofu nag la problème amee. Gis nga am na ñu bëri xam nañ ni Ousmane mos na mosaat fële. Mais comme que loolu moo ko Ousmane mos na mosaat fële suite.
Non, dama nga ne lan? Ah. Waaye Duudu mi mais Duudu yow Duudu xanaa da ngay xaru.
Waaw, non, defal ndànk rek. Waaye defal nang, mos na mosaat.
Ngeen ni mos na mosaat, loolu man maa ko daan wax yow.
Waaw.
Te nga maa bàyyi samay wax.
Waaw kay, non, defal nang.
Ah, dama jël seen wax léegi.
Te yow Duudu da ngaa feebar.
Wala déggoo lu ma la même Même aji bi muy wax.
Duudu Duudu da ngaa feebar.
Aji dafa def benn déclaration bu am solo.
Mu ne lan?
Mu ne na Ousmane sangu ba set.
Jàpp musu ko def.
Jàpp sangu ba set.
Ne.
Teg kaamil. Ne mosuñoo séq.
Ne lan?
Ma bàyyi.
Waxul viol de.
Mosu ñoo seq.
Mu ne mos bu nee mosuñoo séq mu waat ko Sangu ba set ne mosuñoo séq, ma bàyyi lépp jéggalu Sénégalais yi.
Ah, loolu garaaw na.
Xam nga boobu.
Musta am.
Ñun jéppi nañu. Adji Sarr.
Taw nga dëgg.
Yaa ngi dégg, ñu ngi bëgg protéger, ñu ngi bëgg troisième mandat bañ a am. Ñu ngi bëgg Benno Bokk Yaakaar jóge fi. Ba fu mu nekk noonu yow da ngay ñëw sax Ne Ousmane Sonko deful dara.
déglu quoi. Effectivement.
Mais avec le temps, mooy man li ma dal. Te sénégalais yi ñu bëri nag dañoo ñëg ñemewuñ loolu. Mooy man nee naa leen j'avoue m'être trompé.
Comme Karim Gueye, Abdou Karim Gueye.
Waaw man dañ ma abusé. Yaa ngi dégg, parce que man dama doon toog Moo tax man la man kenn mënu maa vaar. Ndax ngëm-ngëm laa doon demee au nom de la démocratie, de la liberté et du troisième mandat. Dégg nga ba may dem ci plateau yi di défendre lu ne. Mais man Yàlla du ma toppee dara, xam nga du ma toppee dara. Bi ma demee ba gis ni ñii
duñu waaja.
Jëm benn waaye dafa ma ne mais boo yow est-ce que boo noppi woon weer ñu fal la? Ma ne ko dëgg la, mais dañ may fal si mensonge. Man su ma dundee loolu damay dee.
Xajoo ci.
Du ma def at xajuma si.
Mais ma wax la benn affaire.
Waaw.
Dëgg la.
Tous les hommes avertis qui ont un cursus politique, am fu ñu jaar.
Gis nañ.
Bi Sonko commencé, nga xam état.
Xamoon nga ni Dëgg la.
ñun ñëpp reculé.
Dëgg daal, loolu dëgg la nag.
Booy seet am na benn moment, tous les hommes avertis daan topp Sonko reculé nañu.
Dëgg la, dëgg la. Ça c'est vrai.
Di wax, di analyser, wax li ñuy wax pare si. Sonko ñu ko defee ñun ñii la de. Muy metti nga xam ne kenn ñemewul la.
Ñëpp dañu ñoo taxaw Ñu ñoo jëngu, ñu ñoo jëngu.
ñu doon wax kër yi ñu taal.
Dëgg la.
Ñun ñoo taxaw.
Waaw, jàkkaarloog moom.
Jàkkaarloo ak moom. Wax ak moom ba tey fi ñu toll nii.
Ba tey ba dañuy jàkkaarloog moom.
Te ba léegi ñu ngi jàkkaarloo moom.
Waaw, dara
bu tegee lu xamante ne xam nañ ni lii Baaxul ci réew mi.
ñu teggi ko. Oui.
Ñu teggi ko. Ba bu ñuy wax ci suñu justice, man ak Aïssatou ñu toog nii.
Waaw.
Mën na leen jamais. Nous sommes prêts à mourir.
Dëgg la.
Mais suñu justice, suñu police, suñu gendarmerie, du ñu nangu kenn di ko
De mosuñu ko nangu.
Dëgg la.
Dëgg la.
Te ñu n'accepterons jamais que Ousmane Sonko mii état opposant taxaw di wax di leen yàq du n'importe quoi, ñu yéen ngeen toog ci plateau yi.
Mais mi ngi nii tey.
Waaw, la preuve.
Tey nag ña leen doon waxal, buñ leen boolee ak ñoom ba nga leen di tëj, naar bi fayul.
Xoromam weccu xam nga.
Fay ñu naar bi.
Xoromam.
Dama ko gis ci campagne électorale.
Man maa la ko wax.
Après ñu jeexal ñëw ci troisième point.
Si lañu taxawee.
Dama ko gis ci campagne électorale bi.
Mais pourtant ba tey sax ñun
Waaw.
Mooy jour bi muy attaqué président. Moom Sonko premier ministre. Bi muy attaqué président naan ko sa noonu démb, Bu ñu lay gërëm tey, War nga xoolaat sa bopp.
Nga war a tiit.
Waaye kàddu yooyu laay delloo justice.
Mais yow déedéet, da nga naan ko.
Justice su Sénégal.
Waaw.
Kàddu yooyu laa koy delloo.
Waaw, mais yow te dafa am.
Kala daan xarab démb,
Waaw.
Bu xëyee
di la yàq musiba démb, su lay bravo tey, nga xoolaat sa bopp.
Waaw. Waaw. Mais nag buñ ko jàppee woon.
Boo jeexalee ñu ñëw ci troisième.
buñ ko jàppee woon ci ñaanam boobu mu doon ñaan.
Waaw, ñaan bu sànq bi.
Sànkam boobu.
Waaw.
Kon lii duñ ko wax.
Dëgg Dëgg la, waaye
ko jëfe woon.
Bu ko jëfe woon kenn du ko.
Léegi nag ñu ngi si troisième point ba tey nag, ba tey ñu ngi si usumu sell mi.
Waaw.
Suñ troisième point, dama ne les bourdes de Sonko sur les visas des Lions et son gouvernement. Ñaari bourde la. Soo yaay jël. Man nag maa ngi tuddee bourde. Bourde bi mooy.
Burdu dafa ndaw de.
Waaw, man ki bu dafa man maa rafetal noonu rek di jéem ut nu mu gën a naay see rek.
Say affaire wóorul de.
Waaw, man kay fi Man dafa daal waaw.
Parce que yaa ngi génn ñaan yi. di génn Mii.
Ah, ni kat damaa sonn, dañ maa xoj nag.
parce que tamit Parce que tamit xam nga wëndeelu dafa bëri façon.
Man
Dafa am wëndeelu, wëndeelu, wëndeelu.
Ba miir.
Waaye dafa am ngarale, ngarale, ngarale. Attention.
Yëpp ci wëndeelu la.
Man daal fi ñu toll nii.
Waaw.
Man daal fi mu sama kaa leeru ndax xam nga nag dañuy wax dëgg nag, Ousmane ni ma xojee dafa metti.
Ah,
Fa bi nag fii nii damaa xaw a réer.
Communication bi mu ko defal alxuraan bi. mu jël kaamil bi.
Ah waaw. Ba dégg nga ma neexal ko.
Génne ñaani.
Neexal naa ko, nee naa suñ may mayewaat.
Nee naa nag C'est du neexalisme de.
Nee naa buñ may mayewaat.
Te moo nar a xutba.
Moo nar a xutba. Loolu yëpp maa ngi koy neexal.
Waaw, mais ñun tamit, mais na nga jàpp ne ki nga teg toogal tamit mi ngi noté.
Ah, yéen a ngi noté.
Da koy noté toog di xaar.
Ah bon, bés bu rafet.
Waaw, bu ne ñaan yi ngay wax ak yi ngay wax yëpp, burdu yeeg yooyu, tur yooyu yëpp.
Waaye mais njëkkee ma ko fi, dama ko mujjee.
Waaw, mais da koy bind nii.
Mimi Touré ngi nii May njëkkee ma fi, Mimi Touré ngi dem na.
Lu ne lu te lu mu ko waxul woon.
Fii Wax ba pare usu ci boppam toog na fee Macky Sall, moom te moo na Macky Sall nañ ko def ne Samuel Doe, damay ree baama ree ko, toog naa Macky Sall naan café, naan jus, lekk fataaya.
Génn ni Macky ku baax la, Amadou Ba ma lépp.
Damay justifié.
Léegi Mi ngi justifié de.
Amadou Ba lépp Amadou Ba la. Waaw, am na fi tamit, gis nañ fi tamit dëgg dëgg wax dëgg fa yàlla may taw ñaan rëkkante rëkkante na fi lu ne ñoom ñaar. Anamu tey maa nga fee toog. Amadou Ba mii nee na ko da saa yu musaan sàcc ma ne ko tagal démb wax Amadou ñu biisu kii naa ko grand frère. Kon nag bu ñu kon ex grand frère, kon nag bu jeeg bi xëyee suba nga xam ne des problèmes financiers ba pare.
Nee na maa ngi ñëw.
Non, ba pare man sooyaa dama am wax parce que man am naa circonstance atténuante. Su ma xëyee une pauvre femme sans défense aussi xoj ma financièrement, asphyxier ma financièrement, mais su ma jaaxlee sonn, dégg nga, ba nga xam ne su ma fugg yóbbu, fougue de jeunesse moom yóbboo ba ma song ko, su ma jékki-jékkee sama esprit entrepreneurial ñëw, ma commencé da koy jéem a neexal tuuti, nañ ma ko baal. Njëkkee ma ko fi, ni ma ko fi mujjee.
Ah.
Man nag moom.
Ñaari femme la nu am na benn femme boo xam ne parce que dem na.
Da nga koy ñaanal rek. Foo toll Foo toll rek Ousmane Sonko dee ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may doom bu jigéen.
Man maa fi des. Man daal maa ngi koy ñaanal daal, mais
Dee ko ñaanal rek.
Am na benn challenge bu ñuy teg xel ñaaw na.
Bu ko Yàlla mayee doom bu jigéen daal, xam naa ni yéen ñaar di ngeen déggoo.
Xel ñaaw na.
Am na benn
Xel ñaaw
Dee ko ñaanal Yàlla may ko doom bu jigéen.
Waaw.
Bu Bécaye Mbaye bi la.
Bu Bécaye Mbaye, am na bu Bécaye Mbaye.
Soo yaa dégg nga wax.
Mu naan xel ñaaw na. Mais Ay jotu xel ñaaw na de.
Ah, man daal. Ah, man daal, man xam nga nag man sama chance.
Jigéen la.
Non, ba pare, ba pare, ba pare.
C'est une pauvre femme, ça défense.
C'est une pauvre femme. Gis nga, merci Soya, xam nga man.
C'est que Ousmane dafa war a xam ne kii jigéenam la.
Mais d'accord,
Ousmane moom yërëmu ma, xam nga garaaw mooy
Ousmane
Mais
Ousmane yërëmu ma.
Ousmane dafa la war a yërëm.
Ousmane n'a aucune pitié pour moi. Donc man tam des fois aussi suma sama xol boo toppee ak sama tempérament.
Dëgg Yàlla. Li ngay wax yëpp dara Waaw, yëfu xale la rek.
ak sama yëfu xale du dara. Man xelu xale laay demee. Mais des fois suma xelu xale.
Tey moom Tey moom jar ngaa yërëm. Ndax seen chef sax nekku fi.
Kenn waaw, su ma demee ba ci foofa nag wala ba mi seetaan léegi la ma SMS na sax mi ngi SMS.
Wala ma.
Naan ma daw ma wala.
Envoyé ma message.
Dafa daw daw.
Naan ma Waaw, ma dafa rëy.
Waxoon naa la li ngay wax.
Mi ngi ñëw.
Ma ne fi muy nii.
Nee na mi ngi ñëw.
Bu ñëwee dàq seen moo ko dina indi, mais fi muy nii xam nga su ma demee ba ci foofa nag ne dafa maa bëgg a yërëm, ne dafa bëgg a dimbali. Ndax xam na ne 2 ans sans jëkkër, sans rien du tout, métti na. Nee na fi muy nii ma ne ko nag léegi daal comme fii loolu na ñaaw na ñaaw. Léegi fii nii Bachir dañ ne fekk décembre bu dee aw ma jëkkër moom sacrifié wu. Mais damaa bëgg ñoom Oustaz nañ xam daal ne fii bu ngeen jékki-jékki régie télé baa ngi fay, bu ngeen jékki-jékkee xam ne gis ma tam ma change commencé di biisu usu, bu mu leen jaaxal, ngeen xam ne.
Ousmane daal Yàlla na ko Yàlla may doom bu jigéen mu tuddee ko Aïssatou Diop Fall. Loolu lépp mën na, Yàlla mën na ko.
Mais Oussou sax ñeme na, Oussou ñeme na lu ne.
Ñeme na lu raw loolu.
Mais Dinaa la benn affaire de.
Oussou est capable de tout. Oussou est ñeme na ko de.
Dinaa la benn affaire de.
Oussou est capable de tout, ñeme na ko de.
Yàlla kan.
Oussou mii il est capable de tout, ñeme na ko de.
Mais nag gis nga Mais nag gis nga Aïssatou.
ñeme naa xëy suba. Ñeme na ko de.
Oussou, yéen Sénégalais yi da ngeen ko xaw a ñàkk ko, mais xol bu rafet la yor.
Waaw, dafa baax ndeysaan.
Nit ku baax la.
Waaw, il est gentil.
Mais mun na débarquer fii.
Waaw, dëgg la, mën na ko.
Xol bu rafet la yor.
Seet si la.
Oussou xol bee baax.
Na la dégg naa say dibi, dégg naa say dibi.
Joli cœur la. Dëgg la. Ak sama xeetu dibi, sama xeetu michu, ak sama xeetu dressage ak dina mi ngi fay.
Yéen daal Yàlla na Yàlla jiboole leen.
Non, Oussou.
Da ngeen di jaxase rek.
Yàlla yàlla jubóole, vraiment dañuy jaxase. C'est que xam nga tamit vraiment affaire bi soo yaa sama xol sedd na si yow. Yal na la Yàlla fay.
Da ngay jaxase
Léegi li nga ma waxal nii, dañ maa jaxase Oussou rek, jiitu ma ci nopp yi.
Mais man.
Dañ ma jiitu ci nopp Oussou.
Kese te benn nopp la.
Benn nopp la, c'est que Oussou xale la. Oussou c'est un gosse de rien du tout.
Ci round up lañ ne wala.
Mais damay bëri xalaat ba round up la am, damay bëri xalaat lu may def. Fan laay waxee feneen?
Comme Yàlla jox na ko doole.
Yaa jox na ko doole ji, lu may def?
Te day dóore rek.
Ba pare day doore ba Oussou xeexu mbedd, gis nga Oussou xeexu mbedd lay xeex.
day mel ni ko xeex xeexu Day dóore di dem rek.
Oussou nit ñi dañuy petit camp, moom mi Ligue des champions.
Ah, neen nañuy namm cuukki.
Waaw, nee nañ waaw. Moo tax lu may def?
Nañuy namm cuukki.
Nay Lu may def ba pare.
Da koy namm. Léegi Te bu namee cooki bu gëstoo.
ba pare man ba pare soo
Cuukki kat la.
Te léegi waaw, mais cooki boo xamante ni yow justice ngay woo.
Moom laa la wax. Non, ba pare soo yaa boo gisee fi mu toll nii, soo yaa boo gisee su ma xuusee ba ci biir, sama xel ñëwaat, ma adhéré tuuti, defarwaat. Mooy man damaa juum, man ka ma waroon xaritoo laa xaritoowul.
Mooy kan?
Man ba nit ñi di xaritoo Sonko, damaa waroon xaritoo Sonko, mais man xaritoo Jomaay.
Choc la.
Choc lay doon.
Xam nga Doudou, da nga wax léegi nii baat bu am solo. Baat boo xamante ni
Lu garaaw nga wax. Lu rëy nga wax.
Sénégal fi ñu toll nii dañ koy tënk ci baat boobu, da nga ni fen du atte fen.
Waaw.
Du répondre fen.
Du répondre fen. Birki dem damay seetaan benn émission bu ancien international.
Kii Faye, xaw ma naka Faye.
Moustapha Faye.
Kii Faye, waaw.
Bu mu def.
Waaw.
Mu ne que te Amdy mi ngi au Sénégal, imagine Omar, Amdy mi ngi dund Sénégal, Touba la dem toog fa.
Ah, moom mi ngi fi Sénégal kon li ma wax mi ngi fi Sénégal.
Mi ngi Sénégal, ah, mi ngi Non, ci Touba lay dund.
Man dafa ñëwoon vacances nii, xaw ma la.
Depuis mu arrêté carrière am, mi ngi dund Touba. Amdy faisait partie des gens qui ont financé le Pastef Touba, qui a investi de l'argent et tout.
Kon li ma wax naan
Nee na dañ ko invité émission.
Ci projet bi. Mu jaar ca pont Castor gis
Mu ñëw bi mu génnee rond point EMG, gis pont bi.
Mu ne 5 minutes mu àgg.
Ah, 5 minutes mu egg. Et il se rappelait que autant suñ ko mosaan invité, daan na fa def diggante boobu, daan na ko def une heure de temps ou 2 heures de temps.
Mu ne naka- Ñii saagakat yi. 2 heures, waaw.
Maa ci xam dara.
Dëgg la.
Omar, imagine si Amdy Faye bi dëkk Sénégal, nekk Touba, moom la ñu mën a manipuler à partir de ay fen sur des faits purement imaginés.
Waxuma la ak nag.
Parce que li may meree tout le temps Macky Sall ñi muy àndaloon mooy ni seen liggéey rëyee ak niñ ko ñàkk a défendre ba ay fen muur ko. Man loolu laa leen di mere.
Yàq sa morom.
Parce que Amul Sénégal localité booy dugg te doo fa fekk investissement Macky Sall wala réalisation Macky Sall, amul.
Dëgg la.
Ay nit toog di créer des histoires. On a créé l'histoire des 6 000 milliards. Aliou Sall jaaree na sunu pétrole. Fa lañ tàmbalee.
Jox ñu sunu 400 000.
Aliou Sall jox ñu sunu 400 000, fa lañ tàmbalee. On a créé l'histoire de pétrole, du gaz, pétrole vendu, pipeline bu koy mocc di ko yóbbu. On a créé des détournements.
Création yi bari na de.
Chaque marché Marché bu ñu exécuté, ñu génne ci détournement ba nit ñi dootuñu tal xool marché boobu.
Sa waay, li mu créé bari na de.
Détournement bi la ñuy wax. Pendant presque 5 ans, lu fi Macky Sall réalisé, xëpp nañ ci kaan yi. Dem nañ ba naan infrastructure yi tey ñu naan nekk ci les joueurs de l'équipe nationale de basket nañu toog parce que le Sénégal dispose d'infrastructures yu leen mën a permettre ñu def seen stage. Infrastructure yooyu, bi ko Macky Sall di réaliser, dañ ko doon fustiger, di wax ni du suñu priorité. Terre ñu ne du egg. Su ci duggee, inauguré ko, dem ba Diamniadio, man santatuma sama sant. AIBD ñu ne baaxul, façon bi ñu ko tëggee baaxul, te mu bokk tey ci aéroport yi nga xamante ni université Diamniadio.
Saalum bu Santuma Sonko.
Diamniadio avec les réalisations, les nga ni baaxul. Moo tax tey su ma gisee le siège de l'ONU, ñu ne ko fa ñu ko bañ ko inauguré, da ngay xam ni Donc ñi ils ont vraiment un problème.
seen xol. Foofu c'est le cœur qui a parlé.
Léegi fen boobu fexe ba dëgg nax saay. Les gens commencent à venir, Omar.
Absolument.
Ñu ngi ñëw di gis, di ci teg seen bët. Man, j'ai eu un cousin bu ñëwoon Tabaski.
Dëgg la.
Bi mu ñëwee, ma jëli ko aéroport, maa ko jëli, ñu jaar ci AIBD bi. Ça fait presque 20 ans ñëwul, 20 ans ñëwul Sénégal. Ablaye Wade la fi ba la fi gëjee.
Mu jommi.
Jaar aéroport yi, mu gis lamp yi. Bi ñu ñëwee Diamniadio, fii fan la? Ma ne ko lii mooy pôle Diamniadio yi Macky Sall defar. Waaye yéen seen autoroute bi moom, ma ne ko non, dafa jubal na sax, léegi dem na ba Kaolack, mu ngi waaj a egg Tamba sax. Ñëw fay, ñu génn, muy dugg, jaar ci pont bi, wàcc. Mu ne: "Saay, yéen ngeen ni Macky Sall liggéeyul?" Ma ne ko non, yéen a doon wax Macky Sall liggéeyul.
Dëgg la.
Ñun gëm nañ ni Macky Sall liggéey na.
Wallaay.
Donc voilà, pour rejoindre Omar li nga doon wax.
Ci fen.
Nit ñi jàppee nit ñi, instrumentaliser leen, manipuler leen, ba fen mën a moom dëgg fii Sénégal muur dëgg.
Manipuler, Mu dëgg.
Waaye nag, comme Yàlla sunu borom dafa am, comme Yàlla dafa am dëgg moom, ala kuli aal mooy mujj.
Waaye yëf Ah, Yàlla yëf Dëgg la, en tout cas.
Jeunesse bi dañu am liggéey bu rëy.
Waaw.
Jeunesse bi.
Muy lan?
Rétablir la vérité.
Waaw.
Absolument.
Est-ce que c'est pas en cours?
Absolument.
C'est en cours, waaw.
C'est-à-dire il faut que les jeunes ñu wan les nouvelles autorités qui sont là que boo leen yaakaar ne da ngeen ñu marabouté woon
wala da ngeen ñu moom.
Wala da ngeen ñu moom, vous vous trompez lourdement.
Waaw.
Yaakaar a taxoon. Yaakaar bi nag dafa tegu woon bu fi Macky Sall bàyyee immeuble, ngeen def ko gratte-ciel.
Waaw, voilà, loolu moo doon yaakaar.
Waaw, loolu mooy yaakaar bi.
C'était ça en fait.
Mooy xale yi actuellement nii, ñoom dañoo jàppoon ne tubaab yaa ngi commencé ñëw Sénégal di ut liggéey.
Waaye léegi, mais léegi ñun dañoo delluwaat si néegu ñax ya.
Ah.
Dañu delluwaat si néegu ñax yi ba pare di jël ay 10 nit, 50 nit, di leen yóbbu fële Espagne.
Ak
Espagne.
Pour ngeen dem si nekk ay saisonniers.
Di leen génne dëkk bi.
Te xalaatuñ ko woon.
Merci.
Dañ ne dootu doole yëpp day jeex.
Merci.
Ndeysaan, sous région bi fii lañ doon ñëw Diamniadio bii di wut si ay chantier.
Waaw, léegi nag.
Ñii di dem Sédhiou, ñii di dem Ziguinchor, ñii di dem par les infrastructures yi Macky Sall doon tabax. Quasiment main d'œuvre bi ko tabax yëpp ay ouvriers yu jóge woon sous région bi ñëw nañ.
Ñëpp ñu ngi woon fii.
Bien sûr.
Mais tey ñoom ñëpp daw nañ Guinée.
Non, dem nañ ci.
Ah, dañuy daw.
Ñëpp dem nañ.
Léegi Côte d'Ivoire is mooy Eldorado bu bees bi.
Moo tax nag-
Ah voilà.
Mais nag lii Aïssatou ubbee mooy yéen ñi nekk à l'étranger, am ngeen sas.
Waaw, bu rëy ndeysaan.
Absolument.
Asumaana Diop nee na,
Mooy jëf jëf, waaw.
Waaw.
Ousmane Dione, waaw.
Les grands hommes ne savent pas mentir.
Waaw.
Les grands.
Les grands hommes.
Les grands hommes ne savent pas mentir.
Non, non. Jommale nañ ko seen bopp.
Xam nga, moom si émission bi la bokk.
Waaw, moom ci kër gi la bokk sax.
Moom émission bi buy daw day bind.
Day participer.
Très bien.
Dëgg la.
Duñu
Ansu nag.
Ah, suñu koy nuyu.
Les grands hommes duñu fen, duñu manipuler.
C'est un Rufisquois.
Te duñu dem ci yenn bërëb yi.
Ah, Rufisquois.
Et ils assument.
Ah waaw.
Waaye assume.
Léegi nag ñu ñëw nag.
Rufisque nag.
Ah, Ansu jàmbaar la.
Waaye léegi est-ce que kon
Nii la mën a mel.
Mais muy koo xamante ni aussi, gis nga Aïssatou, man je pense que Sénégal war na mën a am bés.
Ñu sargal Ansu.
Ñu sargal Ansu.
Waaw.
Waaw, Ansoumana Dione.
Ansu ku jar a sargal la.
Loolu lu rëy la.
Waaw.
Loolu de Rufisque ngeen ko defal.
Waaw, parce que gis nga gis nga li Ansu di def nii tey. Suñ ci amoon ñaari Ansu rek, su ko Sénégal amoon. Tey ñii nga xamante ni dañoo jagadi.
Wàññeeku, waaw, seen kii feebaru xel.
Dina am lu bari loo xamante ni parce que Damay xool kii ñuy wër depuis Sant Ndiaye, kii ñuy wër depuis Waaw, Seydina Ndiaye, ñu koy wër depuis presque 15 jours, kenn mënu ko gis.
Infatigable. Héros national, oui. Waaw, xaw ma naka Seydina Ndiaye.
May toog may imaginer ci problème ak psychose bi sa famille war a nekk. Mais moom personnellement. Parce que nit di nga Di nga soxla lekk.
Surtout moom. Ak fi mu jaar yëpp. Sangu.
Di nga soxla sangu.
Dem toilette.
Di nga soxla naan. Di nga soxla changer say yére. Di nga mais yooyu yëpp, ñun dañuy xëy suba di gis nit ci mbedd mi, muy dox di dem, sol ay yére, di dox di dem, di nekk ci mbedd mi ba yére yi xotteeku. Ñu koy seetaan ba yére yi mu summi ko def yaramu neen. Ñu koy seetaan ba mu dem ba dootul sol yére. Ñuy soog a rendre compte ni nekkate kii bokkatul ci ñun.
Waaw, foofu nag foofu nag grand.
Mais xam nga
Ça c'est mais ñun suñu société bi, société lan la?
Xam nga foofu Mais foofu xam nga yàlla Mais xam nga foofu Xam nga foofu naka la.
Te xoolal Ansu ni mu ciy xaree xa tànkam. xoolal Ansu taxawaay bi mu ci am. Tey ñu koy xeex.
Koy xeex centre bi kaw.
Oh Mais c'est malheureux.
Centre bi Kaolack.
Dañ ko bëgg tëj.
Da nga bëgg a tëj.
Mais c'est grave ça.
Non, c'est malheureux. Mais c'est malheureux.
Te moom donc fii Sénégal, Ansu kese mooy représenté ñi seen xel wàññeeku.
C'est malheureux.
Mais
Te xoolal ñi seen wàll, xoolal ñi seen xel wàññeeku.
Mais c'est malheureux.